Télé Sénégal yi ñemewul génne Adji Sarr, waaye bu ko waa France génne nag, lu ciy wax? Ndax booba saaga yi métti na. Ku tudd Adji Sarr génne na woon saaga la. Man 571 saaga ci benn bis. Barke Alxuraan, billahi wallahi taala, ëpp na ba c'est ça. Am na yoo xam ne dama leen coupé, yéen jëluma leen. Télé yu bëri, rajo yu bëri ñemuñu wax lu neex Adji Sarr. Ci booba am na émission yoo xam ni, xam ngeen li ma leen di wax, du ma tudd kenn. Am na yoo xam seen biir télévision dañu amoon émission matinale boo xam ne ñaar ñooñu buñ commencé le matin ci Adji Sarr la ñuy nekk, bu ñuy fanaan ci Adji Sarr la ñuy fanaan. Ñii ay site internet la ñoo xam ni ci Adji Sarr la ñuy yendu. Am na doom, mas na am jëkkër, fen kàcc kàcc rek. Adji Sarr mosul sëy, mosul am doom. Du ma tudd benn tur, mais danaa tudd benn tur quand même. Kenn laay tudd ci ñëpp, muy Papa Ndiaye, le Papa Ndiaye. Babacar Touré moom fen dafa dem du ay wax, mais Papa Ndiaye du ku ñàkk jom ngi noonu, di fen, di escroquer ba dem prison, génn di fen, di saaga ba ci yi. Papa Ndiaye amal jom, nit day am jom, góor day am jom. Papa Ndiaye moo taxaw wax, Papa Ndiaye du góor de, mu ne parce que góor du fen. Mu ne Adji Sarr ci interview bi mu def ak tubaab yi, nee na dañ ko violé woon avant Ousmane Sonko. Da ngeen loolu de xanaa Papa Ndiaye ko de, Papa Ndiaye ko ferete na, Papa ñëwati na, Papa ñëwati na. Papa yaa mën a kàcc. Papa Ndiaye bàyyi fen. Papa Ndiaye xanaa booy noyyi di fen, booy lekk di fen, booy nelaw di fen. Yéen ñi ñu nekk yéen ñëpp, je vous défie. Xanaa Papa Ndiaye moom kenn rek mu am bët wala te moo nopp pour gis loolu viol boobu Adji Sarr dañ ko violé avant Sonko. Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, respecté intelligence na ma benn Sénégalais wax ni à part Papa Ndiaye gis na fu Adji Sarr waxee ni j'ai été violé avant Sonko. C'est-à-dire day fen xale boobu, di fen ba dugg prison, di fen, di fen ba dem ba yàgg. Xam nga léegi liggéeyam mooy fen, profession fenkat. Donc da ngay fen di fen ba yàgg, da ngay foog ni fen bi dëgg la, ndax l'habitude est une seconde nature. Day dem ba fen bi day nekk dëgg ci moom, muy fen rek, buy lekk di fen, buy noyyi di fen, buy wax di fen, ba foog ni Sénégal yi bu fenee ñu nangu fen wi. Mu ne Adji Sarr a dit dans une interview qu'elle a été violée avant d'être violée par Ousmane Sonko. Mais donc je vous lance le défi. Est-ce que moi je raconte des histoires ou pas? Malheureusement, il y a des gens qui ne sont pas informés, qui ne suivent pas tout. Mais Pape Ndiaye l'a dit. Am na ñu ko fi dégg de, am na ñu ko fi dégg fii, wala naan ñu confirmé, c'est vrai. Barke Alxuraan, Pape Ndiaye da ngay fen. Pape Ndiaye yaa mën a fen, waaye comme Sonko mooy sa yàlla, day fen nekk président ëllëg. Sonko du nekk chef de village sax, day fen comme Sonko. Yéen ñaar fenkat yu mag yi, day leen fen rek, fen leen rek, fen leen rek. Mais bëgg naa war Sénégalais yi fu Adji Sarr waxee ci interview yooyu ni alors Sonko ni dañ koo violé woon avant Sonko. Waaye dëgg dëgg fen, xam nga fen sax mën na xaw a jub, xaw a yenu maanaa, waaye fen ma yenu maanaa. Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, ay ba fajri sama xarit fa mu tëdd mu nga yëngatu. Sidy Lamine ak a jëloo dëgg, allahu akbar, kooku Saalum Saalum la, le grand Sidy Lamine Niass. Pape Ndiaye est en train de souiller son œuvre. Lu métti métti, Sidy Lamine taxaw dëgg, billahi ñeme dëgg mu Sidy Lamine Niass. Walfadjri, l'horreur, l'homme de vérité, Sidy Lamine Niass. Un menteur chez lui, ça fait désordre. Moo tax Yàlla gën koo yar, yóbbu ko prison benn yoon. Loolu mbugal la te bu ëllëg àllaaxira fenkat mooy am safara bi gën a rëy, mooy bàkkaar bi gën a rëy après bokkaale. Kon boog bu ma paree ci fen yooyu, J'aborde.